Di jaajëfal suñu ay partenaires ñi ànd ak ñun ci le grand plateau. Duñu tàyyi di ko wax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Peut-être dem ci Mohamed. Mohamed, guddi na te su guddi bi jotee il faut on lay bàyyi nga yeggali ko, ndax tout à l'heure yaa Seyda moo ko wax. Non, pourtant loolu la wax de, dafa ne su guddee foog ñu bàyyee borom guddi bi guddeem.
Sallallahu alayhi wa sallam, loolu naa sama kaddu ay mu ngi noonu Issa nga daal di ñu bàkkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey bëgg naa mboolem tarixa yi nekk Sénégal, kenn ku nekk yëpp boppam ci yow nga jógal ko ba sallallahu alayhi wa sallam ay taway
Bu guddi jotee ñu jébbal ko Rasulullah.
Yonen.
Yow Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Sang ba ca Madina na ñëpp def ni nu màggal Muhammadu Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. Yonen.
Yow Seydina Muhammad yaay borom guddi gi. Yow Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, tey la guddi aljuma. Déggal sëñ Bamba nee na laylatu mawlidin nabi. Borom guddi gàngoog laylatu mawlidin nabi. Yow Seydina Muhammad, laylatu mawlidi nabi, laylatu mawlidi nabi, laylatu mawlidi abi wa turisi
asme
yaa najaat wal falaax. Yow Muhammadu Rasulullah
ci moom.
Mamadu. Laylatu mawlidi nabi, yow Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Laylatu mawlidi abi wa turisi taasimi, yow Rasulullah. Sëñ Bamba nee na biha najaat wal falaax maa suroori wa najaax. Ngeen di yone daraba wa sala maa nifa.
Ndeysaan.
Ya Rasulullah wa ayni sawatalati qad usamat wa jalati lil fursi qabla al milati wasilat kal adami yaa jaraway. Yow mii nuy way Abdallah yay sa baay, yow Seydina Muhammad Abdul Muttalib ay sa maam, Hashim Abdul Manaf Xusey Kilaab Muratakaab Luway Xaalid Fir Malik Nadar Kinaana to ko jur Kinaana ta Xusaymata Xusaymata Mudrikata Mudrikata Ilyas. Ilyas mudar mudar Nisaar sunu waaja
kenn moom.
Maa Adnaan Musa yee borom ngàll yu rëy ca Madina
moo jaraway de.
Sangu ba bind baangoog
ndeysaan.
Borom guddi jàngoog Rasulullah ki la ñëpp di way te Yàlla ni ko way loo mën a kenn tagg loo mën a kenn jële nit ñi ci lëndëm indi leen ci leer. Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wal qur'aanul mubin. Danu lay way,
danu lay waay. Ndeysaan.
Déggal seen Seex Saadu neena doomi Seex naa Seex Mamed Faada banu maami taalibal xayaar bu njël bal Muxtaar man Saadu la bi neena.
Ndeysaan.
Maa ngi wax ni diggante asamaan ak suuf.
Góor doot fi daagooti ku mel ni Seydina Muhammad. Ñu ne ko Cheikh na bindal, mu ne wallaahi maa fil ardi wa samaa'i kuf'an li ahmada min al ashyaai waduud wa daxal ko bil mustawa wa daaka bil ikraama min loo kafa bilaay kenn du yooneen.
Déedéet.
Sen TV borom guddi gaango mooy Rasulullah. Waaye dëggal bakk rek jaraman Maodo nee na.
Aram loo kumba caam mbaj pend ak paate pend.
Aram yoo maan kumba caam mbaj penda ak paate penda buguma penda xaar yàlla ma ca bopp coor ku sopp bàyyi Serigne Babacar Si defal ni ñu màggal ko. Alxaaji Maalik nee na lépp luy leer ak la ko leeral ak ne muy leeree fa muy leeree lépp ngay ànd di leer ci leeru Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko Seex Seydi Hadji Malick bindal, mu ne wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nuri nuran nabil
alami.
Waajangoog innal awalima aliya wasafiya asi atudala amin afdali nusumi Muhammad Mbay sa soppe bàyyi yonent bi.
Waaye def leen nii nu màggal Seydi Hadji Malick.
Wa alama laahu adina nubuwatahu wa kaana adamu bayna nafsi wal nusumi. Waaye dëggal bàyyi ñas nee na borom Medina Baay ah na ñëpp def nii nu màggal Baay borom Medina Baay. Baay ñas nee na nuuru samsi tabasa ina samsa yow rasulullahi al Mustafa samsa azara mazalami marhaban bikum bi rabbi fi atana Mustafa al xalqi wa waqat nuuri saali. Leeru jant gi ngëneelu ngëneel yi mbaax gi ci moom moom Seydina Muhammad mooy rawukaay bi Rasulullahi. Na ñëpp def nii nu màggal borom barrière or ba ca Madina. Ah déggal Seydina Limaamu Laay borom aaji boo daaya laay. Yaa masaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Bàyyi laay woona waa géej gi, woona waa jéere, woona waa aduna, nee na wuy si leen ma man Seydina Limaamu. Aéroport baa nga yoo kuy tukki tàggu Seydina Limaamu, avion du fi jóg mbaa ko bu ujaaj te tàggul Seydina Limaamu. Ne ñëpp def nii nu màggal borom yoo fi géej. Waaye ñëpp kiiran way mooy Seydina Muhammad. Moom la yàlla naan summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw
adnaa.
Yaa Rasulullaahi, yàlla ko tànn def ko ci jaam ñi. Mustafa muy ngeen gi mi def yàlla ko ni wa innaka la ala xuluqil azim. Moom rek a neexaay. Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo tax man sama yaay géwël
la,
waaye man sama baay géwël
la.
Waaye du ma di génn génn ñaalo gay naa ko ku dul Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na ñëpp def ñu màggal yonent bi moom Rasulullahi. Bu masaana jàkkaarloog yow daaw reetaan déedéet. Iza takallama xarajat nuuru min bayni sanaya. Seen soppe ba yéen waa Sen TV mooy Rasulullahi. Bu masaan di dox Seyduna Muhammad daawul gestu ginnaawam. Yow Seyduna Muhammad ni mu daan gisee kanamam noona lay gisee ginnaawam. Per may ngoone xanaa xamoo jooju waay sallallahu alayhi wa sallam. Yow Seydina Muhammad daawul nelaw ba.
Yaa daa gëm waaye xol ba da daa xool. Man xalfoo yara kama yaral amaam tanam ayoobal xalfu laa yatnaam su soppe baay Muhammadu Rasulullah.
Alayhi wa sallam.
Ah, sunu waaja daawul nelaw. Per may ngoone nabi bët yaa daan gëm waaye xol ba da daa xool. Man xalfoo yara, Cheikh na sax boy wax, man xalfoo yara kama yaral amaam tanaamu ay na wal xalbu laa yatnaam. Yow Seydina Muhammad bu daa lekk bismillah la daa wax dóor a dugal alhamdulilah lay noppee fa yàllaaw. Moom Seydina Muhammad Rasulullah bu daa dox daawul geesu ginnaawam, bu ma sana jàkkaarloog yow daawul reetaan, ndax iza takallama xarajat nuuru min bayni sanaya. Sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lu tax bëñ ca digg sàkkare yàlla ci digg bëñ ba leera ca daa bàyyi ko, moo tax nabi daawul xakkataay. Seydina Muhammad da daa muuñ yadxaku mi bi tabasumi, sëñ Bamba ko wax. Yow Rasulullahi bu masaan di dox lu naaj wi tàng tàng, yàlla yabal malaaka yi ni leen niiral leen Seydina Muhammad ba mu àgg fa mu jëm. Bu nabi dox ci wu naaj, bu ñaqee sax na xeeñ parfum moom Rasulullahi borom guddi gi, moom Seydina Muhammad. Ee suñu waaja seen waaja waaja suñu moom Rasulullahi.
We alime, we alime,
we alime Ali bayti Muxtaar ñoo bari ngor dunu daw dañuy jeex. We alime, we alime, we alime Ali bayti Muxtaar ñoo bari ngor duñu daw dañuy jeex. Yow yonen lam yabdu misul Musa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi. Sëñ Bamba nee na madda lana al islaama wal kufra maha wa bi nasiati li kulli sama. Yaqulu bi zahir wal batini man ata'u lillahi fi kulli zaman. Xidmatu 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 ku sopp Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba. Nee na Seyduna Muhammad xidmatu anil ba sabaat bi waaye neexa way.
Mais père daan nga wala daan woo?
Fi mu ne Mohamed amatuma lu ndax fi mu dugg moo doy waar, ndax umpule woon ne Aboubacry laa tudd. Ah, Mbay ma yaakaar ne mooy Mbay, Aboubacry mooy Mbay wala du Mbay? Mbay laa tudd, waaw, nu dàkkantele ma sama wayjur, Mbay laa tudd, Faal laa sant.
Ah, père Mbaye Ngoné Fall. Ñu dàkkantelee la sa wayjur.
Sama wayjur nan ma dàkkantele.
Incha Allah.
Waaw.
Léegi dañuy ñëw ci deuxième partie bi, daal di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi.
Baaxu mag ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, te kenn ku ne ci ñoom daal di bëgg yonent bi ba daal di jooyal sa lépp, daal di ko jox léegi léegi incha Allah ne nay.
Gën a neex. Deuxième partie.
Am na ku fi daanu rek, moom na nga ko takkaale ci.
Ah, Aboubacry c'est-à-dire.
Teg naa ko sa loxo. Alors ci noonu la ñuy delluwaatee suñu invité du jour, ànd ci ak.